Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
الحمد لله رب العالمين الذي فرض الصلوات على عباده رحمة بهم وإحسانا، وجعلها أعظم صلة بينه وبينهم. والحمد لله الذي رتب على إقامتها سعادة وبرا وإحسانا، وتواعد من أضاعها أن يلقى عناء وشقاء وهوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الجواد العظيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الكريم، صلى الله عليه وعلى آله أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. عظموها أيها الإخوة المؤمنون، فقد عظمها الله إذ فرضها على نبيه صلى الله عليه وآله وسلم من غير واسطة من فوق سبع سماوات. هي عمود الدين وآخر ما تفقدون من دينكم. ألم تعلموا أن الصلوات الخمس مكفرات لما بينهن من صغائر الذنوب؟ ألم تعلموا أن نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم شبهها بنهر يغتسل منه الإنسان كل يوم خمس مرات؟ ألم تعلموا أن من حافظ عليهن كانت له نورا في قلبه وقبره ويوم القيامة، وكانت له حجة وبرهانا ونجاة من العذاب؟ لقد امتدح الله أباكم إسماعيل بأنه كان يأمر أهله بالصلاة والزكاة، وقال نبي الإسلام صلى الله عليه وآله وسلم: من حافظ على الصلوات الخمس ركوعهن وسجودهن ومواقيتهن وعلم أنهن حق من عند الله دخل الجنة. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla yónni woon mu nekk yërmaande ci xeet bi. Di fàttali sama bopp, mbokk yi, fàttali ne nañu bàyyi xel Yàlla te taxawal julli. Julli mi nga xam ne Borom bi nee na Yàlla da ko farataal, wutal ko waxtu boo xam ne kenn du ko def lu jiitu waxtu, waaye kenn du nekk waxtu jàll ci lu ngànt. Nañ ko màggal it ni ko Yàlla màggalee, ndax bokk na ci liy tegtale màggal bu Yàlla màggal julli, mbooleem ndigal Yàlla yi ci suuf la Yàlla yebal ndaw mu fekk fa yonent bi jox ko ci ndigal. Julli nag Yàllaa ko ko joxal boppam, ca kaw asamaaw yi la ko joxee. Yonent bi alayhi salaam wax ne mooy ponk diine, waxit ne li ñuy mujj ñàkk ci seen diine mooy julli. Saa bu ñu dee ba nit ñi bàyyi julli rek, mooy xam nañ ne diine jeex na. Mu waxoon moom it alayhi salaam it ne julli juróom day fari bàkkaar. Saa boo xamee ne saxal nga di ko julli, bàkkaar yu ndaw yi nga def ci diggante bi, donte tuuboo ko, Yàlla dana la ko jéggal. Waaye yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nuróole woon na julli juróom ak dex gu ne ci buntu këru nit. Wax ne ndax bu kenn ci yéen amoon dex gu ne ci buntu këram, saa bu xëyee sangu ci juróomi yoon, ndax tilim dana desati ci yaram? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu mooy misaalum julli juróom, day fóot nit ci ay bakkaar. Saa boo ko saxalee ca nam waree, yaa ngi mel ne kuy sangu juróomi yoon ci dex, dara ci tilim dootu ne ci yow. Kon ko fonk julli di ko def niñ ko santaane, bakkaar yi ndaw yépp Yàlla dana la koy jéggal. Te it julli day tax Yàlla musal la ci yeneen bakkaar yi. Képp ku ko sàmm, leer lay doon ci xolam ak ci bàmmeelam bu yomal xiyaamee, mu nekk aw lay ca kanam Yàlla, nekk lu koy musal ci bàmmeel. Loola taxoon it yonent Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala tagg Ismaayil alayhi salaam. Bokk na ci li ko Yàlla taggee, daf daan digal waa këram ñu julli ak di joxe asaka. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam wax ne képp ku sàmm julli juróom, rukkoo ya, sujjóot ya, waxtu ya, te xam ne dëgg la gu bàyyi ko fi Yàlla, bu faatoo dana tàbbi aljanna. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne ci sàmm julli, yiw bu bare bare nekk na ci ñeel ñun ñëpp. Ndimbal la ci mën a dund suñu diine ak suñu àdduna. Suñu Borom moo wax ne na ngeen dimbandikoo muñ ak julli. Kon saa bu jafe-jafe amee rek, ñu dellu ci suñu Borom, Yàlla mën naa yombal mbir yi. Mu Dellu wax na moom it ay salaam ne bu yomal xiyaamee li ñuy seet ci jëfi jaam bi digganteem ak boroomam, julli lañ ci njëkk a seet. Bu jagee kooko texe mucc, julli ga jagut sooy na, toskare na, ndax leneen du duutu jëriñ dara. Waaye lii tax julli baax nag mbokk yi mooy nit ki dal ci biir julli gi, ci taxawaay yi, ci jataay yi, ci rukkoo ya, ci sujjóot ya. Waaye kuy julli mel ne ginaar guy cof, amul ak dal ci julli ga, moo ko julliwul ñoo yam. Bu julli woon 100 rakka it julliwul, ndax li ñuy wax dal ci diggante ponk yi daa bokk ci ponk lislaam, ci ponk julli la bokk. Moo taxoon benn waaye ñëw na ci jàkka ji fekk yonent ay salaam mu julli dem nuyu ko. Yonent ay salaam ne ko demal nga julli, julli woo. Daf ko ay yoon, saa bu dikkee nuyuwaat ko mu ne ko demal nga julli, julli woo. Mu ne ko nii laa man. Ca la ko jàngale ñuy julli, bokk na ci la mu ko jàngaloon ak julli da ngay dal. Rakka ponk bu ne boo koy def nga ne ca teg jëf ja mat, teewlu nga ca war nga def. Waaye sëgg ak siggi rek mbokk yi taxul Yàlla di santaane julli. Lu bari ci noonu nag léeg-léeg soo leen seen li ñu def da nga xam ne ñii joxuñ julli gi yitte, yàqal luñ dara. Ñii ña ngi takk ay écouteur di déglu leneen, di déglu ay xabaar yu amul njëriñ. Ñii ña nga ci julli gi waaye seeni xel nga feneen. Loolu du julli mbokk yi. Deeleeg borom bi la. Saa bu jaam bi nekkee ci la gën a jege boromam. Kon lépp lu lu Yàlla war na ko ginnaawal ngir bu noppee mën ci am ngërëm. Loolu ñu bàyyi ko xel. Moo taxoon sëriñ bi bokk na ci ñi mu doon wax, nee na am na ci nit ñoo xam ne da ngay gis bu julli teewee day yàkkamte yàkkamte ba boo ko dee xool da ngay defee ne ginaar guy cof la, sëgg ko si bi rek lay def. Am ñoo xam ne danañ fonk julli bu dee julli farata, waaye bu ñu naafile moom dañuy defee rek ne mel ne lu ñuy may Yàlla wala lu ñuy saraxe. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne julli soo kabbar gut lay nekk naafila, waaye saa boo xasee kabbar tàmbali ko àggale ko farata lay doon ci yow, ndax Yàlla deesu ko tàmbali dara te àggale woo ko ci ak xet mu man. Kon bu ñu naan naafila du farata ci ki ko tàmbalee gut la, bu ko neexee du ko def, waaye soo xasee tàmbali moom dafe ko niñ ko war a defee moom julli farata ñooyam, kon wuute amu ci. Loolu it mbokk yi nañ koy bàyyi xel. Waaye jàpp ne boo jullee farata rek naafila gi moom noonu neex mën koo jullee. Léeg-léeg nit koo xam ne bu taxawee di julli doo mën a wax mukk ne jàng na aw saar, jàng na faatiha ju mat wala aw saar, mu daal di sëgg. Te ñu sant booy jàng nga teewlu li ngay jàng, booy rukkoo nga sujjóot di teewlu sàbbal Yàlla gi, booy sëgg bay ñaani di sujjóot nga teewlu, loolu lépp dañ ko santaane. Ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Bàyyi xel it ne Yàlla moytuloo nañu lool sàggane julli ak woyofal julli. Wax ne am na gaa ñu baax ñu fi jàlloon, ay nit wuutu leen ñoo xam ba ñu dikkee dañoo sàggane julli, topp seen bànneex. Borom bi nee na ñooñu day danañ dajeeg ndawte, dañ day toskare ku ci tuubul tuub gu sell te jëf-jëf ci baax. Waaye nag Yàlla moom baax na, lu bàkkaar bari bari boobu tuubee tuub gu sell Yàlla jéggal la tàbbal aljanna. Moo taxoon sëriñ mag bi radiyallahu anhu bokk ci la mu doon dénkaane wax ne képp koo xam ne julli moo la soxal walis yeneen mbir yi, da nga jariñu ci julli ga, jariñu ci mbir yooyu. Maanaam julli jotee nga bàyyi lépp jox julli àqam, julli ko ci waxtoom, waaye ci biir julli gi it li julli gi laaj lépp nga def ko. Loolu mooy koo xam ne julli soxal na ko walis mbir yi. Maanaam topp àdduna taxul nga bàyyi waxtu Yàlla wi, li ngay def lu mën a doon bu julli jotee nga dagg ko dem julli. Waaye ci biir julli gi it nag sam xel ci julli gi dong lay nekk, waaye doo kàbbar di julli ba noppi nag jël sam xel yóbbu ko feneen, ci jabar, ca yoon wa, ci tali ba, ca nangam, wala yaa ngay déglu ay rajo, wala yaa ngay bàyyi xel yeneen yoo xam ne bokkutu jaamu Yàlla gi nga nekk. Kon ki mu bëgg, ki tax muy wax mooy koo xam ne bu julli jotee mu dagg lépp dem julli, waaye buy julli it nag Yàlla rek lay teewul, amatul soxla ci leen boo julli ga noppi. Kooku la wax ne boobaa dana jariñ julli ga, waaye yeneen mbir yëpp Yàlla dina ko jariñ, ndax bu julli gi jegee lañ lépp jag. Waaye mu tekkee ne képp koo xam ne mbir yi ñoo la soxal walis julli, doo jariñu ci mbir yooye, doo jariñu julli. Kon koo xam ne dangaa ne ci mbir julli jot daggoo ko dem julli, na la leer ne la nga nekk doo ci jariñ te perte nga julli bi. Waaye boo julli ñëwee ci julli bi ba noppi te sam xel ñëwut, jëmm ji rek a teew waaye xel maa ngi ci yeneen, kooku it teewul. Waaye dañoo bëgg nga teew te teewlu mooy tax nga mën a jariñu ci julli gi nga def di ko defal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu ñu bàyyi ko xel baax mbokk yi. Ñu bari ci noonu danañ joxe jëf yi ci kaw rek, waaye boo gisee li tax borom bi waxoon ne julli day dox diggante nit ak ñaawteef, ba noppi nit ñu bari di julli ci nekk te sëgg ci ay ñaawteef, mooy dañoo julli wut ni Yàlla bëgg. Waaye julli ku ko def na ko Yàlla santaane, dana la dox sa diggante ñaawteef yëpp. Inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, wax suñu borom ati wax lu wér la. Kon nañu góorgóorlu ci fonk ko te di ko jox àqam, ndax doy na muslaay, doy na kaaraange, te it doy na sabab texe, ndax saa boo ci nekkee te saxal ko yu baax yëpp day ñëw fekk si. Waaye saa boo ko sàgganee nag, ku sàggane julli sàggane lépp, ku sàggane julli sàggane lépp, la woon ne fonk nga ko, da nga koo wax rek waaye fonk ko. Kon nañ bàyyi xel julli mbokk yi te di ko jox àqam, di ko joxe ci waxtoom, lim laaj ñu di ko ko jox. Waxtu wu néew la ñu jox ko ci Yàlla.
Waaye benn ay lu matul minute nga bëggee julli ñeenti rakka def ci leneen, te boo noppee la ngay dellu du dara lu am njëriñ, mbiri àdduna képp la. Te diggante bi ñuy deeyal Yàlla, soo ko dékkee sa xol, loo ko ñaan mooy la ko. Loolu ab jaam waru ci nekk di ko sàggane mbokk yi. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Ibadallah, inna lakum alxayra alkathira fi almuxaafadati ala alsalawati wa iqamatihin, fa hiya awnun lakum ala umuri diinikum wa dunyakum, wastainu bilsabri wassalaa. Qaala annabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: awalu ma yuxaasabu bihi alabdu yowma alqiyama min amalihi salaatuh, fa in salahat faqad aflaha wa anjah, wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. Wa inna min salaaxiha an tatma'inna fi alqiyaami walqucuudi walrukuuci wassujud, faman naqara salaatahu wa lam tatma'inna fiha fala salaata lahu walaw salla 100 marra, li anna tumaninata ruknun min arkaani salaat. Wa lihada qaala annabiyu alayhi salaam li dalika arrajul: irjic fa salli fa innaka lam tusalli. Qaalaha marratin, thumma allamahu wa amarahu bittumanina. Wa qad xadarana allahu subhanahu wa taala min idaacati salaati wal istixfaafi biha, fa qaala jalla min qaa'il: fa xalafa min bacdihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayya illa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna shay'a. Wa qaala taala: fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahuun. Wa laqad axsana alxadimu radiyallahu anhu xiina qaal: man shagalathu salaatu an al ashyaai intafa'a biha wa bil ashyaa, wa man shagalathu al ashyaau an salaati laa yantafi'u biha wala bil ashyaa. Allahumma magfiratuka awsa'u min dunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahumma a'inna ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ij'alna haadina muhtadina la dallina wala mudillin. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin, fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.